Mooy Rubis bii daanaka moo ci bees, mooy Rubis bi si des mooy maalo. Maalo moom produit boo leen xam ba noppi la. Donc dose bi ci boppam ñu koy bàyyi xel tamit loolu pour wax ni dose bu ñuy wax en général na ñuy appliquer dose boobu noonu. Produit la boo xam ni melul ni produit yi fi nekk. Moom dafa am ñaari mbir. Boo ko traité ci suuf su dëggu, day bloqué ñax bi saxagul ba pare. Moo tax boo xoolee, boo bàyyee xel ci terrain bi, dootoo gisaat ñax di sax ba fa nekkoon rek. Bi sax ba pare nag, da koy rey lentement. Lu tax mu koy rey lentement nag, amul effet choc bi nga xam ni dafa am ci produit, maanaam di lakk xob yi, amaana day jékkiwaat. Mais bii bu jàppee xob bi, day dem ba ca reen ga, daal di bloqué reen yi, daal di koy tëj. Bu ko tëjee nag, la des ca gàncax gi moom lay dundee di wàcc, di wàcc, di seey, comme ni mu ko mën di waxee. Saay soo ñëwee di gis changement, parce que à chaque fois day seey, di seey, di seey ba jeex. Rubis rek herbicide la pour ceeb, te day maîtriser ñax bu sew bi, ñax bu jigéen bi ak ñax bu góor bi. Lu dend ak ceeb daal, mu mel ni riz sauvage ak njéem, laa gis ni du ko rey. Da koy lakk waaye du ko rey. Donc comme ni ma ko waxee, produit bi ñoo ngi ko traité. Waaw, 21e jour bi. Li ñu koy conseillé mooy entre 15 ak 25 jours moo ca gën. Bu ko weesoo dana baax, mais diggante boobu leen gën a gis efficacité ci ñaar yi. Donc traitement bi, comme ni mu ko defee noonu la: teel ci suba wala nga gontu, ñuy moytu waxtu naaj bi. Lii demi litre la, donc ñaar yi ngay jëfandikoo ci hectare. Maalo bi muy 2,4-D, nga def 2 litres. Loolu moo jëm ci un hectare. Li gën mooy ñu fekkante ci ndox mi, nga def tuuti ndox, natt ci bii kubéer, comme Diel nu mu ko expliqué, def ci pompe bi, natt ci bii kubéer, def ci pompe bi, ñu fekkante ci ndox mi, looloo gën.
Bi mu ciy laaj rek mooy ndax stock bi dana yemb ci béréb bi nga xam ni bu nu xamee mbaaxaayam ba pare, buñ ko bëggee am, daanu ko am.
Disponibilité bi, def naa moom laa ci dégg comme laaj. Loolu tamit ñoo ngi koy assuré. Yemut ak produit bi nga xam ne tey jii am nañ ci ay problème. 2,4-D bi, yaakaar naa ni produit ñëpp la, produit bu nu mën a am la. Rubis bi tamit maa ngi ciy assuré disponibilité. Ci gàtt, ci kàddu gu gàtt, maa ngi ciy assuré disponibilité.
Produit bi nga nu présenté, est-ce que famille yi nekk, famille ñax yi nekk yi fii yëpp, lépp lay rey bu mu des njéem ak ceeb ak sawaas, wala dafa am yi muy rey ak yi nga xam ne ni du leen rey?
Produit bi, yan ñax lay maîtriser ak yan la dul maîtriser? Yi muy maîtriser, yi mu dul maîtriser laa jëm, parce que yi muy maîtriser yooyu après moo di su ma ko waxee mën na indi réeroo, parce que zone bu si nekk dafa am ay réalités am. Donc zone bu si nekk dafa am nu ñax yi di comporté woo. Li ma xam ni daal ci en général du ko rey mooy njéem bi ma wax ak riz sauvage. Ñaar yooyu moom, waaw, da koy lakk rek, mais du ko rey. Waaw, te du def dara ceeb. Waaw, moom du def dara ceeb. Li naan phytotoxicité ci tubaab du ko am. Mooy boo traité ceeb bi xaw a mel ni lu xaw a jàpp téye ko, boo ko seetloo du ko def, du ko def. Produit bi dafa sedd ci ceeb, amul benn phytotoxicité ci ceeb. Waaw, ñax bi leen gën a sonal nag, xam nañ ko, yëg nañ ko, mooy galamadun. Ci traitement yi nu gis bëdd boobu noonu ma wax ci tuuti. Dagana samedi bi passé def nañ fa ay journée commentée. Nga dégg ni producteur bi mu ne bëdd bi leen sonal ñoom it, ci waxtu boobu ñu ko traité, mu fekk ko mu tuuti, da koy rey, da koy lakk ba mu wàcc. Bu dëgëree maanaam, parce que léeg-léeg tamit dañuy wax lenn, tool bu weesoo un mois ñax ma dëgër day naqaree jëflanteel. Bu dëgëree da koy lakk, mais day jugaat. Man loolu maa ko gis, mais ci waxtu ban ko defee da ko seeyal. Sama papa ji dama dégg mu wax léegi ci suuf lu am solo tamit, muy effet secondaire yi. Mais laaj bi dafa am solo. Tey jii ci wàllum tomate bi, xam naa ren defuñu ko fi, mais mën na yaatu, gën a yaatu déwén. Dañuy def chaque année formation Ci hygiène, santé et sécurité liée à l'utilisation des produits phytosanitaires, maanaam kaaraange gi nga war a am, gi war a am jëm ci jëfandikoo li ngay jëfandikoo ci produit. Loolu dañ koy def ci tomate. Ci ceeb tamit, comme que union bi moo ngi fi, lu nu mën a def la. Nous sommes disponibles et disposés à faire des formations, muy man wala muy sama yeneen naataangoo yi nga xam ne ñoo ma ëpp xam-xam. Mën nañ fi tase, waxtaan ci produit, waxtaan ci mbay en général, parce que yamuñu rek ci produit, yamuñu rek ci jaay, mais ñoo ngi def accompagnement. Loolu, nous sommes disponibles, nous sommes disposés à le faire, incha Allah.